Faslun li ab dog la fil yadayni ci yaari loxo. Day bëgg a wax ni ñuy sàmm yaari loxo. Nee na na ngeen di téye seen loxo bu baax a baax, moytu ko tàllal jëme ci lu ngeen sañu te laal. Moo xam lépp loo xam ne daal daa aju ci seen mbokkum jullit te sañu leen koo laal rek, ngeen moytoo tàllal seen loxo jëme ca. Ne ki jéem a tuur deret jullit mbaa jéem a laal alalam, loolu ëpp naa xalaat sax, jëlal nañ tàllal loxo jëmale ca. Da ngeen moytoo bind ci seen loxo wenn ñaawteef, te na ngeen xam ne kat lépp loo xam ne aaye nañ ku ko wax ci làmmiñ rek, aaye nañ ku ko bind ci loxo, ndax ne bind moo wecci làmmiñ. Kon nag lépp luñ aaye ku ko wax ci làmmiñ rek, xamal ne aaye nañ ku ko bind ci loxo.
Day def ne doomi aadama daanaka lu muy def rek ay loxoom dana ca di laal. Moo tax mu ne lu ñu leen wóolu dénk leen ko, na ngeen ca moytoo wor, ni ki tàllal seen loxo jëme ca ndénkaan la mbaa kóolute ga ci anam goo xam ne daganut.
Lépp luñ leen wóoloo na ngeen sàmm kóolute ga ba delloo ko, luñ leen dénk na ngeen sàmm kóolute ga ba delloo ko ci jàmm, waaye na ngeen moytoo war mukk kóolute wala war mukk ndénkaan. Na ngeen moytoo laal ci seeni loxo ab jaambur bu jigéen. Jaambur bu jigéen mooy koo xam ne araamu la nga sëy ak moom, moo xam ci buumu sëy lu nekk, moo xam nekkul ci buumu sëy. Ku mel ne kooku sañoo koo laal ci genn wet, suñ laa jonjoon teg moom ci genn wet. Tax mu ne kon na ngeen moytoo laal ci seen loxo ku demee noonu.